Gaaw ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.
Monument la wax.
Bégg nanu.
Sama xol sedd rek.
Bégg nanu.
Xam Lamine, lii lu ko dàq? Ah Lamine.
Laaj naa la ko.
Ndeysaan.
Lamine, sama xol sedd. Lamine, lii ko dàq?
Moustapha ngi noonu nuyoo Seck Ndaanaan.
Lamine, lii ko dàq?
Mbaye ngi noonu, jàmbare Serigne Mountakha Mbacké Bassirou.
Baal jooy nag.
Ndeysaan, Mbaye googu ku bëgg Serigne Mountakha ngi nii.
Ah, jooy da ngay jooy.
Mbaye, yàlla na nga gudd fan boo bëggee mbég tuddal Serigne.
Barki Cheikh Ahmadou Bamba, ñi ma doon jéem a jax la dëgër, yàlla na ma yàlla atteeg ñoom, yàlla na ma yàlla atteeg ñoom, yàlla na ma yàlla atteeg ñoom. Lan sama rakk la, sama frère.
Vrai comédien.
Wax ji dafa ñaaw.
Vrai comédien.
Barki Serigne Saliou Mbacke, Lamine, billahi wallahi, yàlla na yàlla suturaal. Man ñoom ñëpp samay rakk lan. Ñii doon ñëw ci la dëgër di ko wax yu ñaaw yi, lii rek tey war naa taxoon ñu rus. Xanaa leen tëj seen làmmiñ di wax.
Sa verre dafa rafet xanaa mu Daaru Muxti la ne la.
Sa yoon nekku ci. Ah sëñ Modou, non, joxuma verre yi, waaye ab verre yi may jox yow xam nga ko, verre rafet la may. Lamine, lii bàyyi nan, bàyyi wax ju sew yi, nan bàyyi wax ju sew ji. Lamine, aduna amul solo, fii dafa gis damay jeex. Lan sama rakk la, man ñoom ñëpp samay rakk lan. Billahi wallahi taala, barki rasulillah, ki may jéem a ki dem ci la doon ko wax yàlla.
Ndeysaan.
Rasulillah, billahi wallahi taala, aduna amul solo, fii loo fi gis damay jeex. Gis nga lii dafa rafet. Man su ma teewee, teewal naa ñëpp, te corona bi moo tax rek si fiit moo waral mu doxalee nii. Voilà, day tudd rek mu jeex. Yàlla na yàlla suturaal te mosul ñu cat at Lamine. Man yéene ma kenn lu bon. La dëgg sama rakk la, man ñoom ñëpp samay rakk lan. Man may borom Géejawaay, loolu yàllaa ko def, samay rakk lan. Na rafet rek, àdduna amul solo. Yéene woon kenn lu bon. Soq yi nga xamee nag ku fi nekk daan da ngay jéem a jaxase, yàlla boo ko fekkee, yàlla boo fekkee dara. Dem fii wax, dem fee wax, di jaxase. Ñoom demuñu di ko ku koy def, yàlla boo fekkee dara. Te lat li mu def nii def na rafet ndax doomam ji su doon jigéen la, leer na ma
Ma ne
Rythme bi changé.
ne yaayam la koy tuddee.
Rythme bi changé.
Su doon jigéen la, leer na ma yaayam la koy tuddee, waaye mu nekk góor mu tuddee ko papaam, dërëm bi génnul gaal gi.
Dellu ci rythme bi nga nekk.
Non, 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 defal ndànk, dama lay wax benn affaire laa lay xamal. Dem ñaanal yaayam, yàlla ko yàlla xaare àjjana. Lii daal moom wax dëgg yàlla suñu xol seet nu guy ñun ñëpp. Yàlla na yàlla jàppale Lamine, jërëjëf.
Léegi li ma bëgg a xam mooy foo dëkk?
Géejawaay.
Moo ko indil Lac de Guiers. Léegi nag comme kenn xamagut lu mu doon, ah, nan ko dajji, nanu ko dajji, nanu ko dajji. Kinaanata Xusaymata mudrikata Ilyaasa maamu daarin na ñëpp def ni nu màggal Muhammadu Rasulullahi. Kinaanata Xusaymata waak mudrikata Ilyaasa maamu daarin na ñëpp def ni nu màggal Muhammadu Rasulullahi. Ba kërek darab maan aram loog maam Kumba Caam ngañ penda ak pate penda xaar yàlla ak boppu coor Sëriñ Babacar Sy ndar ndar baa ngi pap si la sant yàlla ku riir am nga ndam, santal yàlla sa borom. Ey buñ la laajee ko bëgg lool, neel Sëriñ Babacar Sy. Bëgg rek darab maan aram loo Kumba Caam ngañ penda Ak Paate Penda xar yàlla ak boppu joor Sëriñ Babacar Sy ndar ndar baa ngi ay waaji waaw waaw boo ko musay présenté sa àndandoo du ko fàtte bu la gisee di ko laajte xalifa moo amu ko jagle la dëgër ki nga doyloo moo di Sëriñ Babacar Sy bàyyi Sëriñ Mansoor mi ni jooy te noppeegunu bàyyu Seex Tijaan Si almaktub sa waajaangi xalifa yi lamp ngor loo bañ bañ mu tiim la tey leeral lii la yàlla def ku sopp Sëriñ Babacar Sy ne ni ñu màggal joojol waay e waay yar joo yar joo Maodo ne yar joo minallahi aw nan xay ramotasim waay yar joo.
Yarjo ayarjo minallahi awnan xayra muntasim.
Kinaanata Xusaymata Mudrikata Ilyaasa maamu daarin yaay soppey Muhammadu Rasulullahi saybata banyasim labista siyaabal majidi wal fadli wal ula wa fika min al axlaay ma jasad kulla tagg dem aljanna yaakaar dem aljanna sopp dem aljanna mooy Muhammadu Rasulullahi waaje ca mat na waa aljanna koy Abdul Karim waa sawar naa ko Abdul Jabbar injil naa ko taaba taaba tawret naan ko faasa faasa njaay ali naa ko Abdou Salaam waa aras naa ko Abdul Majid banni ayam di koy Seyduna Muhammad yaay soppeeb Seyduna Muhammad waaye dangaa bëgg Sëriñ Babacar Sy Bakar rek dër maam aram loog maam Kumba Caam am nga ndam wàcc nga bis bi bu Pape Sylla àndeek ñi war a àndal ñëpp.
Kado bi rëy na.
Ñëw na Loolu.
Waaw. Xol seddati rek doom ndey.
Ndeysaan.
Xol seddati vraiment.
Sëriñ Babacar Sy bi.
Billaahi góor gi.
Ndeysaan la dëgër ne mooy lépp.
Gannaaw bu ma santee yàlla. Kii.
Nee na kii.
Man xam naa ci li mu ma génnee bu baax.
Nee na moom xam na ci lim ko génne bu baax Pape Sylla am nga ndam.
Barke yonent bi.
Nee na barke yonent bi.
Yàlla na yàlla yokk leeram.
Ndeysaan la xol ba sedd na.
Waaw.
Xol ba sedd na.
Ah Pape Sylla de awma fayam de.
Nee na Pape Sylla amut fay wala amut sa fay jëmm ji.
Def naa bu tegee fii loxoom.
Nee na ne ndeysaan.
Juumul mukk.
Nee na juumoo de Pape Sylla am nga ndam.
Xaw ma ku ko wax lii.
Nee na Pape Sylla daa xamut ku la wax lii sa mbégte la doon dàkk.
Ah seral na sama xol de.
Nee na seral nga xolam.
Defe naa bég naa.
Nee na bég na.
Li ma tuddee sama waajur bu góor doom.
Ndeysaan doom ji miñ ko tudde way juróom bu góor bég na.
Pape Sylla ñëw defaat lu mel nii.
Pape Sylla ñëw defaat lii.
Duma ko mës a fàtte ci àdduna.
Du ko mës a fàtte mukk ndeysaan.
Pape Sylla yàlla na la yàlla fay.
Nee na Pape Sylla yàlla na la yàlla fay.
Yàlla na la yàlla bàyyeeg ñi nga xam ne ñoom nga àndal tey.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Sama xol sedd na trop.
Ndeysaan.
Li ma gënal ay milliards.
Ndeysaan.
Barke yonent yàlla Muhammad.
Ndeysaan.
Ndax jëmm ji.
Nee na jëmm ji.
Ah.
Ndeysaan.
Ne ku ko xamul de xam naa ko.
Ndeysaan.
Waa nag
Serigne Babacar Sy moom xam na Serigne Babacar Sy.
Waaye nag lépp nag sama rakk la.
Waaye nee na lépp rakkam la rek.
Muy Mathia Pereira.
Mathia Pereira.
Yàqu ci dara.
Yàqoo dara Mathia Pereira.
Maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla guddal fanam.
Mathia nee na mi ngi lay ñaanal yàlla guddal soo fan.
Di sant sama xarit sama doomu ndey.
Sant xaritam doomi ndeyam.
Fils de Balla.
Fils de Balla. Ndeysaan.
Gis nga Fils de Balla mii.
Nee Fils de Balla mii.
Su ma ko sant dama ko war a sant.
Nee na bu ko santee da ko war a sant.
Ndaxte mënoon na bàyyi yitteem yëpp.
Ndax nee na mënoon nga bàyyi yitteem yëpp.
Dem lijjanti leneen.
Dem lijjanti leneen.
Mu bàyyi lépp ñëw ba fii.
Nee na nga bàyyi lépp ñëw fii ci tuddam nii.
Kon Fils de Balla kenn amul fayam.
Nee na Fils de Balla kon lag nee na amut sag fay.
Barki Serigne Babacar Sy du ma gën a doon gor.
Nee na mi ngi wàcc Serigne Babacar Sy ne doo ko gën a doon gor de.
Te li ma tax ma wax ko loolu moom xam na ko.
Nee na li tax mu wax la loolu xam nga moom xam na.
Moo ma ko ji.
Nee na yàgg ko ji.
Te barki Serigne Babacar Sy.
Ci barkeb Serigne Babacar Sy.
Yàlla na ko yàlla bàyyi ak waajuram yi.
Nee na yàlla na la yàlla bàyyi ak sa waajur yi.
Maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax.
Nee na mi ngi lay sant mi ngi lay gërëm ndeysaan.
Di sant sama xarit Orca.
Nee na mi ngi sant xaritam.
Orca.
Orca.
Orca tamit ah.
Nee na Orca Orca.
Orca beneen affaire la.
Nee na Orca beneen affaire la.
Mention spéciale ci Orca.
Nee na mention spéciale ci Orca.
Guddi, bëccëg.
Nee na guddeeg bëccëg.
Fu mu ne ko kar téléphone na ko ñëwal.
Foo ne ko kar téléphone.
Na ko kaa mi yónni la ci soxna si, mu bàyyi itam yëpp daw ñëw.
Ñëwal yónni soxna si rek, mu bàyyi lépp ñëw.
Te xoolul dara.
Xoolul dara.
Maa ngi sant sam papa góor a kees.
Mi ngi sant papam góor a Cees, anamu?
Mu ngi nii.
Góor a Cees a ngi noonu.
Muy nit ku baax.
Muy nit ku baax, ndeysaan.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Góor a Cees, ñi ngi lay sant di la gërëm.
Bàyyi it jóge kees.
Nee na jóge nga Cees.
Bàyyi itam yëpp.
Bàyyi say itte.
Billaahi wallaahi taala, kii.
Nee na yow góor a Cees.
Taalibe sëñ Babacar Sy dëgg ngi
Nee na taalibe Sëriñ Babacar Sy nga.
Taalibe sëñ Mansour Si mu dëgg ngi nii.
Taalibe Sëriñ Mansour Sy borom daara ji.
Ku fonk ay waajuram.
Bu fonk ay waajuram, ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal fanam.
Yal na Yàlla guddal soo fan.
Yal na ko Yàlla bàyyi ak soxnaam.
Yal na ko Yàlla bàyyi ak soxnaam.
Yàlla bàyyi ko ak njaboot yi.
Bàyyi ko njaboot Di sant di gërëm, ndeysaan.
Maa ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Di sant waa écurie Waalo.
Di sant waa Ikri Waalo nag.
Maa ngi sant waa écurie Waalo.
Mi ngi sant waa Ikri Waalo.
Ci kaw ba ci suuf.
Ci kaw ba ci suuf.
Waa écurie Waalo, maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Nee na waa Ikri Waalo mi ngi leen di sant di leen gërëm.
Di jaaral lépp sama loxo papa Ali.
Di ñaanal loxo papam Ali.
Papa Ali, yal na ko Yàlla may wér, may ko gudd fan.
Ne Papa Ali, yal na Yàlla guddal soo fan.
Ci barke Seydina Mohamed ah.
Ci barke Seydina Mohamed.
Mention spéciale à grand Lirou.
Mention à spéciale à grand Lirou Diane.
Waaw, grand Lirou moom.
Nee na Lirou Diane.
Kenn waroo ko woowee jaan bi sax.
Nee na kenn waru ko wooyee jaan ji.
Nañ ko tafal monument de la Renaissance.
Nan ko tafal monument de la Renaissance, xaw ma nan ko loolu.
Renaissance.
De la Renaissance, xaw monument daal, waaw.
Waaw, mais noonu baax na.
Waaw, monument de la Renaissance. Nee na mi ngi lay sant di la gërëm.
Gaaw, ndax ku yéex ñàkk. Siobati quincaillerie en ligne bu mag bi ñëwati na. Lépp lu jëm ci wàllu sanitaire, moo xam siège anglaise la ak ay yëfam, am nañu ko. Revêtement sol et mur, biir ak biti bu taaru lool. Électricité bi itam mi ngi en place, façon lumière boo bëgg am nañu ko. Waaye fàttewuñu benn yoon plomberie, ay tuyaux ak robinet yu mucc ay, façon peinture boo bëgg am nañu ko. Képp ku ñu bëgg contacter, mën ngaa jaar ci suñu site e-commerce bii. Da ngay def www.siobati.com wala nga wooñu ci 78 457 96 92 wala 77 103 65 65. Siobati, votre quincaillerie de référence.